Muy Pape Aboubacar Touré ak directeur rajo Dabakh FM muy Chérif Aboubacar Touré, jëmale ko si suñu rakk ji di Abdoulaye Ndiaye. Ñu ngi lay yëgal ni am na lu nu waxante woon ak yow bu nga fa ñëwee di indi kit sanitaire yi pour dimbali nit ñi pour ñu moytu mbas mi. Ba nga commencé tamit di dimbali mbokk yi, di leen jox ci sutura loo xam ne moom la ñuy suturoo seen biir kër, ndax toogaay bi day metti. Am na lu leen déggante woon wax ko, loolu lay feddali fii si kanam mbooloo mi. Mooy que gis na ni yow li waroon état bi, li waroon élu politique yi nga xam ne ñoom lañ jox ndomba tànk may leen doole, ci nga nekk démb, ci nga nekk tey. Bi mu mettee balaa kenn jóg yaa jóg taxawu nit ñi. Service yi nga xam ne fa la nit ñi daje, nga jox leen lu ñuy moytoo mbas mi. De jóge si taxawu nit ñëpp, seetoo ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow, te yaa ngi ko def si sutura, defoo ko pour publicité ko. Ñi ko ku ko yëg rek ka nga ko jox moo ko wax mbokkam. Ñu ngi la siy gërëm. Mais ñoom comme yow communauté bi nga nekkal muy waa Tivaouane, te ñoom rajo communautaire lañu doon jox seen bopp askan wi, ñoom tamit jël nañu kàddu ne yow lañu faral, yow lañu àndal, loo yëkkati ñu ànd nañ see ak yow, te foo leen woo dañ ànd ak yow pour collaborer ak yow pour yëkkati sa jëf, xamal ko nit ñëpp ba nit ñi si war a jot jot si. Leneen loo soxla tamit si collaboration dana la ko defal, parce que ñoom li leen doy mooy que waa Tivaouane nekk si jàmm, te yow si jàmm Tivaouane ngay dox, si wéru Tivaouane ngay dox, si dundu Tivaouane ngay dox, te yaa ngi koy defee defin boo xam ni defoo ko pour propagande, defoo ko ngir xëcc nit, da nga ko def parce que da nga sentir ni Yàlla may na la loo xam ni nit ñi mayul leen ko, te doomu Tivaouane te war nga leen féete foofu, nga féete leen fa. Kon ñoom en tant que organe de communication, li man mooy tamit ànd ak yow ci say activité, ànd ak yow ci say jëf. Ñu ngi lay ñaan looy defeti nañ ko yëg, te lu ñu xam lu nu man ci groupe ba ci loo xam ne danañ ko mën a yëkkati sa tur wala say jëf danañ ko def. Ñu ngi lay gërëm nag si li nga def nii te yëgoon ko, parce que du tey nga ko mas a def, def nga ko plusieurs fois. Fi nit ñi joxe 1%, yow joxe nga fa 100%. Waaw, te loolu ngay def noonu waru la, c'est pas une commande publique par rapport ak sa fonction sociale, mais da nga koy def parce que da nga xam ni loolu moo war jullit ak jullitam. Ñoom tamit ñu ngi lay defal ñaan, yaa xam li nga bëgg ci say projet particulier, li nga bëggal Tivaouane, Yàlla na la ko Yàlla yombal. Su turu Chérif Abdou Aziz Touré ak professeur d'université Abou Aboubacar Touré, directeur général groupe Dabakh, ñoo ma yónni woon en tant que manager général pour mu wax. Mais sama tur bopp tamit maa ngi lay gërëm parce que sigil nga askan wi nga xam ni ñoo la juddul, muy waa Tivaouane ak waa Fogny. Jërëjëf, yal na Yàlla fayal.
Ku nekk joxe na doléance. Bon, ma ne man li may engagé wu dans un premier temps mooy dinaa fexe chaque année mu subventionné rajo yi, andi ndimbal jox leen ko. Yàlla def daaw aussi bi nekk ci campagne bi ñu doxal suñu bopp, dem ci rajo bu nekk toog fa jël benn temps d'antenne bu ndaw. Pour une première fois aussi ñu dugg ci rajo bi di wax, ñu yëkkati la ñuy waxante ak yéen, ñu def ko. Ma ñaanoon aussi Yàlla nañu Yàlla may kartan ak ba yéene boobu ñu am ñu koy doxal ba at bu nekk ñu mën ko. Bon, li fi nekk nag ci fan yi nga xam ne moo lëmbee réew mi, lëmbee àdduna bi, muy feebar bi ñu koy wax coronavirus, mu nekk loo xam ni dafa xëy rek bett ñëpp, te comme ni ñuy wax toujours, lu la bett mën la. Ñu gis ni aussi subvention bi ñu doon wax daaw, daf naan ci moment bii la ko rajo yi gën a soxla, ndax boo gisee fan yi coow li amoon ci rajo yi, ci presse bi, ñu ngi wax subvention yi nga xam ne état bi joxe na ko, muy Macky Sall, aide à la presse, jël ko dimbalee ko gars yi nga xam ne organe de presse yi. Segam président moo ko mën a defal ñooñu nga xam ni tey ci kat rajo yu mag a mag lañ yoo xam ne ñëpp da leen déglu Sénégal gi yëpp, asuma ñun ñi nga xam ñoo dëkk Tivaouane war a mën a jàpp rajo yi nga xam ñoo fi nekk, te ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey di joxe information à temps réel yi nga xam ni tey moom la waa Tivaouane yëpp koo xëy yaa ngi jàpp ñetti rajo yi. Beneen bi stop aussi mooy ñi nga xam ni tamit ñooy presse en ligne bi, ku mel ni PMC, ñoom El Hadj Mame Ndokh TV, ñoom Ndiaw ak Dabakh Dabakh TV. Ñu gis aussi ñun lu bare bari bu ñu koy am ko ci information si à travers ci organes yooyu lañ koy amee. Ma ne ñoom aussi bari naa mérite nañu aussi ñu jàppale leen. Soo gisee aussi tamit lii aussi ma waxoon démb Pa Moussa na woote pour ñu jéem a daje tey, ndax des fois mën naa toog nekk Dakar am rajo bu ma woo ne ah ñun bëggoon nañ def émission waaye tey de Yàlla def na coupé nañ suñu courant. Loolu nag daf may metti lool, damay jàpp ni gàcce la aussi, ndax bu fekkee ñun dañu nekk Tivaouane ñu baree bari di fi yeewoo, ñi nga xam ni tey bu ñu yeew li ñu njëkk a def mooy déglu rajo. Tey boo koy déglu aussi yaa ngi ci déglu loo xam ne lu la neex rek nga ciy dégg. Donc ñuy wax ay information, ñuy wax ay diine, ñuy wax lu mën dakk rek ñu koy waxtaanee. Suñu xëyee toog ni que rajo bi ti coupé nañ ko ndax courant lañ coupé, loolu man gàcce la. Moo tax nag ma ni nañ daje tey comme ça ñu yëkkati li ñu yéene woon, ñu mën ko defaat ci ren ji, ñu mën leen ko jébbalaat muy subvention bi ñu waxoon. Utuñu si aussi promotion, donc bëgg loolu aussi mu leer, parce que Yàlla mu tim xam na ni defuma ko parce que dama bëgg ku ma defal promotion. Dañ ko def avec plaisir, def ko aussi tamit parce que dafa am li may wax faral dama naan ñaan bu nangoo dafay sonal borom. Ndax dama mos a toog ak sëñ Abdou Alamine, yal na Yàlla yokk leeram, ma mu ñëw Dakar fanaan fa, ma xëy fekk ko këram Dakar, mu yeewu ñu toog ñu ndekkeendoo. C'était en 2012. Man ko góor gi daal damay ñaan nga ñaanal ma ma doon poche xadara bi, wallahi lazim loolu la ko ak weeru koor bi, ndax dañu am yéene am ko si xadara bi, am ko si Tivaouane, am ko si doomu aadama bi aussi tamit, am ko si jullit yëpp aussi. Mu ne ma incha allah li nga bëgg def di nga ko def. Donc loolu yéene boobu nag lañuy doxee si lépp loo xam dégg nañ ko si lu mu mën a doon rek, buñ si Yàlla wërsëgal ñu mën si andi solution wala ñu mën si andi ndimbal, dañ koy def avec plaisir. Donc li may wax comme toujours, parce que dañ maa catalogué léegi si politiciens yi, ba d'accord naa ni sax politicien la, waaye duma politicien buy wax loo xam ni peut-être gëmu ko wala di diggee loo xam ne dul def, parce que bëgg naa sàmm sama kàddu ba lépp loo xam ne wax naa ko wala yéene naa ko, fas naa yéen si ndimbal Yàlla, su ma Yàlla dimbale ma eggale ko. Damay faral di nettali benn anecdote bu ndaw, parce que Yàlla dafa si campagne bi passé dañuy def tournée si département bi, ñu dem si benn juma néegu Yàlla.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ñoom ñu ni kat dañu am problème mu moquette, tabax nañu ba pare, tabax nañu juma pare, mais moquette la ñu am problème la. Man ko incha allah naa la mesure leen ko jox ma dinaa lal moquette yi. Bi campagne bi jibee, kenn si ñoom woo ma ni ma ah sëriñ bi, moquette yi de boo ko laloon léegi rek ma wax gaa yëpp ñu votal Macky Sall. Man ko kon duñ ko votal, ndax su ma defal day mën ni politique bee tax ma def ko, te li may def Yàlla moo tax ma koy def. Damaa bàyyi ba élection yi jàll ma doog yóbbu ma koy lalal ko ko. Donc pour wàll ni la man li may def, donc li may wax calcul defuñu si calcul, donc dañ ko def de manière naturelle et désintéressée. Comme je dis toujours, politique moom lu ñu si amul aussi du xëccoowuñu si naan lii moo tax ñu koy def, mais dama lu ñu amul si politique aussi dafa naa fayku Yàlla moo ñu gën lu ñu mën a am. Donc te ñun lu ñu nekk xam nañ ko, li ñuy def aussi te gëm ko, bon Yàlla lañ si jël seede, donc jarul ñuy wax ndax nit a tax ñuy wax, donc Yàlla tax, Yàlla lañ jiitu si lépp quoi. Donc loolu laa waxoon naa leen ko wax rek. Di li mu waroon njëkkee ci mooy nuyu sunu kilifa yi nga xam ñoo fi nekk, di nuyu le xalif général Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal, di ko ziar aussi, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Nuyu sunu papa Serigne Pape Malick Sy, ñoom dañu nekk sunu ay ñu nuy tiitaroo, sunu ay kilifa yoo xam ne vraiment ñu bàyyi xel lañ. Waaw, ndax ni ñu sëñ Abdou téye woon aussi, ñoom aussi noonu la ñuy téye. Wax dëgg Yàlla may nañu loolu ci seen bopp. Donc ñun aussi fu ñu toll dañ leen di ñaanal aussi Yàlla guddal seen fan. Nuyu njaboot Maam Seydi El Hadji Malick yëpp, nuyu sëñ Maodo Sy bu maam Abdou Aziz Dabakh ak i rakkam yëpp, di leen yóbbante nuyoo ak sant aussi si soxna Daba Mbaye. Moom aussi wax dëgg Yàlla sunu lépp la, ku sell la, koo xam ne ku xam teraanga la aussi. Damay toog fii des fois mbay la woon, ah soxna Daba de toggal na leen, daf la bëggoon yónnee loolu. Man kaa man de nekk ba si mujj sax dañ ma fa togg pare yónnee ko fii, man ne ko man nekkuma Tiwaawan. Mujj bi ma ni nañ ko séddale ñu ko kii ñu jox leen ko. Lu wees loolu aussi daf may faral wootanteeg moom, wax dëgg Yàlla foofu mu toll mi ngi naan maa ngi lay ñaanal loo yëg ak loo yëgul, te loolu xam nañ ko. Donc moom it aussi vraiment ñu ngi koy sant di ko ñaanal aussi Yàlla guddal fanam, ndax xam nañ taxawaayam si waañ bi.
Ndax dara ñoru ko, dara intéressé lu waañ bi nga xam ne moom lañ ko bàyyil. Donc moo tax aussi tamit ñu ngi koy ñaanal loolu mu oyof, parce que yan bu diis la, mais ñu ngi ñaan ci barke mag ñi, yàlla na Yàlla oyofal loolu. Di nuyu ñi nga xam tamit ñoo fi nekk ak yéen ñi nga xam yéen la fi yabal aussi, di sant aussi ñi nga xam ñoom laa àndal ci liggéey bi, ndax aussi mën naa xalaat dara, ñoom aussi ñun ma ah dañ ko defee nii, dañ ko defee nii, mais lépp lu ma yëkkati rek bu ma toogee dañuy toog waxtaanee ko.
Aouzu billahi samiul alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Comme maay mujjee kàddu ba pare ñaan, damay cabaxal sama ñaan gi, dama ci cabaxal rek ay baat yu gàtt. Nit bu ngeen di ànd daf lay jëriñ ci wàllu jikko. Kon ñii nga teral tey muy rajo yii, yal na la Yàlla fay. Rajo yi nag, li tax ma kontaan ci teraanga ji nga leen defal, rajo dafa diis. Man bi ma dëkkee ak rajo laa xam ni rajo dafa diis, parce que bi ma dëkkee Dabakh FM laa xam ni dëgg dëgg rajo diis na. Facture courant, émetteurs yi, charge yi, ndekete borom rajo yi amuñu ci dara, lañ ci amul dara, amuñu ko ci. Man ndekete après laa jàng yu baree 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 bari. Facture rajo rek kenn attanu ko, seen facture courant rek kenn attanu ko, waxuma la ak personnel baag, entretien baag ya cay topp ak émetteur yaag yu demee noonu. Kon ñooñu boo leen xalaatee li nga def, defaloo ko, defaloo leen ko ñoom dong. Tiwaawan yëpp nga ko defal, daara yëpp nga ko defal. Daara yi nag ñi ngi lay sant di la gërëm, Ablaye. Imaam yi ñi ngi lay sant di la gërëm. Ñi ngi ñaan ci barke Seyduna Muhammad, lépp lu ñu dégg ne Ablaye Ndiaye ma nga ca, yàlla na loola am ndam. Lépp lu ñu dégg ne Ablaye Ndiaye ma nga ca, yàlla na loola am ndam. Lépp lu ñu dégg ne yaa nga ca, yàlla na nga am ndam. Li nga yëngatu nag, li ci jëlee weccit bi nga xam ne ci ngay terale jaam yi, yàlla na ko Yàlla gën a yaatal. Bu dee ay marché, Yàlla bu la kenn gañe. Bu dee Yàlla na la Yàlla jox koppar yu ñëpp teg bët, ndax li nga am yaa ngi ciy terle, macha Allah. Ngeen baal ñu, loolu laa amoon ci ay kàddu yu may wax. Salaatan taftax naa biha abwaabal.